Diop, li nga xamante ne rek daal nañ koy teg ci ndoddam, mu nekk nag ay ponk yu bare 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 rek.
Ah, seen baay du ñëw lijjanti leen ñoom.
Xam naa ni dina ñëw, ndaxte démb woote na téléphone foofee nga xamante ne mooy ci conférence bu APR, ci ki nga xamante ne rek moo di jiitalu Abdoul Mbow ak lu ci mënti xaarandi rek.
Macky Sall. Abdoul Mbow men.
Waaw, démb Macky Sall woote na Ci tam lépp lu ci mënti am ci mbiru Lat Diop, Feeling Dakar TV dina ko topp ba mu leer.
Abdoul Mbow daa jaroo.
Lépp loo xamante ne rek am na ci, amoon nañ plaisir, ndaxte macha Allah ñëpp reetaan nañ li nga xamante ne rek mooy cat bi. Ñoom ñi ngi dee, ndaxte ñi ngi ree bay bëgg a dee. Oustaz Modou Fall, Jumboori nee nañ nga bàyyi madame Fall. Madame Fall dafa neutre, deful dara lu jig njaag. Oustaz Modou Fall mooy njaag. Waalo looy tàggatoo?
Dama ni waaye.
Waaw, Fatou Lawbe, Ngone.
Ku rey njiin boole ci njaag laa.
Lawbe. Lawbe temps yi def na buzz da mais dafa jote kii nu mu tudd, ay waay waay, nu mu tudd, Choco mook Choco.
Waaw, xam nga Fatou Lawbe démb dafa génn di def live di expliquer benn produit bi nga xam ne dafay rajeunir kanam ak yooyu, di ko expliquer daal.
Ak wax ju bari.
Am ay jigéen ñu bari ñoo xam ne jigéen la capturer ko, di ci def ay sabotage, naan ko sa kanam nii, sa kanam ne la, sa kanam ne la. Te dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul. Fatou Lawbe bégal na ku ne, te Fatou Lawbe du xale. Xeesal peut-être xale moo ko moom, mais am na foo xam ne foo fay tolloo tey dangay xam ne mooy loolu. Mais dafa rafetul ay jigéen capturer ko, di ko duggalaat ci yeneen compte, di ko saboter, di wax. Am na loo xam ne lu ko dul wax sa yaay ju la jur, war a koo wax keneen.
Dëgg la de, dëgg la de.
Dafa rafetul, parce que boo ko jàppee woon ne sa yaay, te xam ne Fatou Lawbe bi bégal na ku ne, te xam ne jur na ay doom yoo xam ne mooy loolu, te mooy seul woykat ñi maasal génération ñoo gën a xew yi fël-fël.
Wallaay.
Waaye Fatou Lawbe nekk na nit koo xam ne ku baax la, ku am yar, waaye paaka la kenn du ko jiitu ci Mi ngi jaay.
Mu ngi dem Màkka, mi ngi ñëw, mi ngi jëndi marchandise, mi ngi jaay. Billaahi.
Mi ngi voyagé, yor ay njabootam, ñu yor seeni natt nag ay 10 millions, 15 millions. Kenn mus leen dégg ci lu ñàkk fayda ñu ne waa Lawbe gi butéel ñoo sàcc nii wala sàcc na la. Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul. Nit bu dul dara da ngay respecté doomu aadama.
Ci internet.
Fatou Lawbe nit ku baax la. Produit yi mu doon jaay, ñu jël ko, capturé ko, di ci wax. Jumboor bàyyi ma.
Jumboor dafa sérieux wul quoi.
Jumboor dafa séréewul, dégg nga. Choco moom yàqamti na coowu Fatou Lawbe.
Ba dugg ci.
Déedéet, du question sama xarit de, damay wax dëgg.
Yaa nga gis mu muuru, nit ñi muuru bi rek lañ jël.
Déedéet, dañ koo dagg.
Non, Kanam gi nag la nit ñi di
Dañoo dagg kanam gi di ci wax ay sabotage.
Ah, waaw, Waaw, mais xeesal natt la, saa boo noppee teg dootoo teggi.
Te nit ki dama lay wax, Nit xoolal.
Ah, tegatul.
Bu doon nit doon may boppam.
Waalo laa gëm man.
Bu nit doon may boppam wala nit doon bind boppam, kon heure bi kenn waxatu ko. Ku nekk yaakaar naa ne réew mi kenn
Dëgg la.
Moo nekk nii.
wax ne moo dàq kenn.
Waaw, moo nekk.
Ñu daal di koy jël ci li nga xam ne produit yoo xam ne moom la doon expliquer, di ci wax naan produit yoo xam ne luy rajeunir la wala dara.
Dañuy xeesal, war nañ cee xool.
Mais Aïssatou, yéeg léeg-léeg yow nga publicité loo xam ne doo ko laal.
Lu leer bari na fi.
Mais bu ko neexee tey jii, ku ma ci teint noir bu ma joxoon ma publicité li ne la diw bi nangama nangam, ay produit am la yor loo xam ne dafay rajeunir waate, loo xam ne tey boo ko defee nangam. Mais Sénégal dañoo nekk ñoo xam ne dañoo ñàkk yar. Fatou Lawbe du waaw, daf ci am ñoo xam ne dañoo ñàkk yar.
Ah.
Parce que mag wax
Nii nga mel daa nii nga mel ngóone. Ñoom ni mu mel rek lañ génne.
dañoo ñàkk yar, waaye du respect.
Mais non, non, jarul xaste tamit nag.
Non, xasuñu ko de, ñenn ñi dañ koo monté di ko reetaan rek.
Déedéet, xaste du wàllum góor ak di reetaan.
Reetaan.
Tey jii bu doon Fatou Lawbe moo toog place seen yaay, duñ ko def.
Duñ ko def.
Da ngay am respect. Fatou Lawbe ay doom yu mag la yor, ay doom yoo xam ne ay responsable, te day faatu mii rek di doom.
Te itam munoo sax xeesal tamit éternel, munoo xeesal ba màgg mënta nekk
di jaay ak yooyu yëpp. Ku ko rey tamit, xaaral sa yaay di ko rey wala nga xaar sa maam.
Ay te
Bu dee sa yaay day xeesal.
Waaw, moom laa la wax. Famille boo dugg tey di ko
Xeesal moom fu muy mujj ak yow nga mel ne golo rek.
Mais dafa rafetul.
Xeesal moom fa muy mujj ak yow du baax.
Xam nga fan lan laa condamné. Lan moo tax ñu jël vidéo Fatou Lawbe di ko yónnee waat Ndeye Fatou?
Doom ji.
Doom ji, loolu affaire yabaata la.
Di ko ñaawal.
Parce que loolu mooy xoolal sa yaay ni mu mel.
Loolu moom rafet, loolu du respect.
Te gis nga yaay ak doomayam, lu mu def mu neex la ba mu des aji ba. Nit da ngay respecté sa bopp, respecté sa yaay, respecté yaayu jàmbur.
Billaahi.
Parce que am na yenn yoo xam ne du respect.
Ah, dañ ko kaa yónnee si WhatsApp ba.
Loolu la wax moom. Dafa def vidéo.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dugal ko ci TikTok bi.
Loolu ñaaw na de.
Daan ne man ñiy jël samay vidéo yaay dama ko envoyé waat.
Di ko yónnee waat.
Bu ma ko kenn defaat.
Ndeysaan.
Parce que ku ci nekk am nga loolu doy sëkk.
Ndeysaan.
Sama yaay feebarul. Si daawul. Dara jotu ko. Li muy liggéey mu ngi liggéey.
Yegg na ko.
Mais c'est normal sax ngoone Fatou Lawbe dem ba benn âge bàyyi xeesal quand même.
Li muy liggéey am na droit liggéey ko, mais dawul kenn loo xamante ne dafa tàmm liggéey di liggéey. Foo fekk frigo mu ngi am lekk.
Non,
Dara du fa manqué.
Te xoolal, day dem Chine, dem Dubaï, dama koy suivre.
Munul dem pelante ki ka daan jaay
Dubaï, fu ne lay dem.
Merci ba pare.
Si man dama koy suivre.
Ñoom la sekkaloo showbiz bi, am na ñoo xam ne xewi nañ kenn déggu leen.
Xewi nañ ba kenn déggatu leen.
Ay jàmbaar.
Ba pare nit ku
Non, ba pare mi ngi yor njabootam sax.
Ay Lu la neex ngay mel.
Toog jàpp ñam.
Dëgg la.
Du dëgg.
Yor këram doon jàmbaar.
Xeesal bi, xeesal mën ngaa xeesal. Bàyyi xel tey dama doon xeesal.
Moo yor kër ga.
Ah waaw.
Te macha Allah, yaa ngi am teint noir bu rafet.
Man dama doon xeesal.
Kan moo la dàq teint noir ci réew mi?
Jeex na.
Amul.
Man dama doon xeesal ba weex tàll.
Mais daal man dama naan Yow mii?
Man doon gën a xees, mais Man mii damaa xeesal ba yàqu, damaa xeesal ba sama xol seet.
Yow da nga am sens, da nga teel a bàyyi.
Dama pourtant teeluma bàyyi. Mais nit ku nekk ak la la Yàlla bindee, gis nga jongoma naturel la ci nit.
En tout cas daal-
Tooñ baaxul.
Du dëgg, nit ku nekk ak na la Yàlla bindee. Man daal ñuy envoyé vidéo yi doomam.
Rafetul de moom en tout cas.
Nañ ko arrêté.
Ah, Yow looloo la tamit.
Te Fatou Laobé. Ah, loolu
Ko envoyé nday
Mais lan la def ba ñooñu yor numéro?
Nday faatu xale yabu ko.
Tey jii xam nga tey am na yenn yoo xam ne su ma la ko yónnee tey li may bëgg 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 da nga naan maa wàlla daf ma yàq.
Mag yabu ko, kenn yabu.
Dañu waxtaan.
Ah waaw, mais
Parce que am na yenn yoo xamante ne nii yow seetaan
sam benn grand de ba mu photo woo kooku indil ko photo bi, mu naan ko melu ma nii, waa ji ne ko danga may fay nii nga Yow tamit.
Fatou Laobé nekkatu xale. Nekkatu xale.
Mag la.
Mag la.
Absolument.
Nit ku nekk nag da ngay ñaan Yàlla mag mag.
Absolument, li ma wax rek. Munoo xeesal éternel.
Fatou Laobé moo mag.
En tout cas,
Xeesal période la rek, après da koy bàyyi def naturel.
Fatou Laobé moo mag Fatou Guewel. Moo mag Fatou Guewel.
Mais mag la de, du xale de.
Ah, Fatou Guewel de mi ngi rafet ba nii.
En tout cas leçon la si ñëpp. Ñu
Mais Fatou Laobé ñaawul de, Jimbori.
Ah.
Fatou Laobé dafa ñaaw.
Waxuma la daa ñaaw de.
Ah.
Dama ne ko ndax mu ni mu doon moroomandoo. Parce que tamit xam nga boo nekkee ak say morom.
Góor delloo na avance bi.
Nañu bàyyi yabaate daal.
Di diwoo.
Absolument.
Waaw.
Xoola xoola, ma wax la dara, ma wax la dara ci Fatou Laobé léegi.
Toog di jaay jaayam te góor defu ko, ay morom bu jigéen ñoo xam ne tey Fatou Laobé tey jur na lu leen mag.
Lu leen mag.
Waaw léegi.
Koy sabotage moo
Ndax Fatou Laobé am na ay sët, Fatou Laobé am na ay sët.
Ay sët ak sëtaat, am jom nag, jàmbaar lool di liggéey.
Jàmbaar la moom.
Waaw, mais nag yoo leen loo xam ne gis ci nit sikk wala dara di capturer ko di ko yónnee doomam.
Di ko yónnee nit.
Te Sénégalais dafa tàmm
Mais léegi yow Ngoné, ma laaj la dara.
Kay.
Ma laaj la dara.
Waaw.
Fatou Laobé bi mu bàyyee way.
Waaw.
Xam nga daa bàyyi way.
Fatou Laobé bàyyi woy de.
Non, waye ko bàyyi ko.
Waaw, déedéet, bàyyi.
Waaw léegi xaaral, foog nga wax ma ci benn nag. Waa léegi bi mu bàyyee way.
Waaw, mi ngi woy ay programme.
Moom lu ci lépp nag moom extérieur la nekk ah.
Loolu la doon wax sax, nee na sama yaay day dem tukki di ñëw di def ay bilan nag yaramam.
Oui ma.
Di dem si di dem xaw ma derma xaw ma lan la ko.
Dermatologue.
Waaw. Nee na ma sama yaay
Foofu yëpp mënoon nañ faa bañ a yegg.
Man daal li ma ci mën a
Xam nga lu tax mënoon nañ faa bañ a yegg? Waa xaaral ma wax la. Waa demal.
Ñoo yabaate.
Dëgg la.
Waa yabaate bu dema nag.
Parce que lim leeral.
Yaa ñëw ci réseaux sociaux bi.
Moo na ko bañ.
Ah yow tam.
Déedéet Jimbori, déedéet.
Moo fa doxantu.
Mu ngi mel ni tey
Man mii sama yaay bu doon ñëw ci réseaux sociaux bi taf leen.
Am naa droit wane ko.
Yow tamit.
Am na droit jënd marchandise am teg ko ci réseaux sociaux yi jaay ko.
Jaay ko.
Waaw, da doon wane gis nañ ko. Daa aay.
Waaye Lu tax ñu jënd
Da doon wane gis nañ ko.
Mais loolu kuy jënd nga jënd, ku jëndul nga bàyyi produit am.
Waa léegi moo ci wane waale boppam.
Loolu mooy
Waaw.
Déglu ma wax la.
Réew daal ak yabaate daf ko jarul topp magum jëmm di ko sàllo. Day faatu am na fulla ak fay te gi nga Sénégal ñoo tàmm loolu.
Ah.
Da ngay gis sa parentaay ci benn commentaire wala nit taf la di la wax lu ñaaw. Man du ma wax nit, man du ma jottali nit lu ñaaw. Mais dañ koy jël capture yónnee la ko ndax kii du yow.
Dëgg la.
Xam nga def nañ fi émission ci affaire Aziz Dabala, man ñi ma ko yónnee bañ ma tafee Taf la dañoo jël di la ko yónnee, mais man bu ma liiree dama naan pat.
Man bu ma kenn yónnee waat.
Te bu ñu la romboon tey ñu lay wax lu baax, kenn du la ko partagé.
Dëgg la, effectivement.
Mais dañuy mën di jël nit lu ñaaw. Imaginel yow yaay du mel ci doom, nga dégg tey ñuy wax sa la yaay lu ñaaw, ñu transféré ko di la ko wax.
Du yoon.
Fa am yenn yoo xam ne dafa rafetul.
Du yoon.
Sénégal dañuy jox nit ñi cër.
Vérité absolue nga wax.
Man mii la ba bàyyi.
Man li nga wax yow laa si àndal.
Doomu aadama di ko wax nit dañuy wax lu rafet.
Ngoone.
Dañuy partagé wala di capturer naan la diw saaga na la.
Saaga na la.
Rafetul.
Pour ma wan la
Nit boo gisee lu ñaaw ci doomu aadama sax ci war a teg sa tànk.
Ak xoolal li nga commenté.
Mais dégg nañ leen, nit ñi dégg nañ leen, dinañ bàyyi.
Am may sa loo ciy sànni pour terminer rek ñu yëkkati jotaay bi, mu ngi guddi.
Li ma ci sànni moom muy leçon la ci jigéen ñi. Ñu xam ne daal xeesal baaxul.
Waaw.
Suñu borom lu mu la may na nga ko sàmm, ndax ñuul terewulaa ñàkk sa taar.
Dëgg la.
Xees terewulaa ñàkk sa taar. Waaye xeesal moom ku ne xam na ne Yàlla teg te en général laa wax de, ñu koy def yëpp après boo leen gisee mooy loolu. Am na ñoo xam sax dañ ciy jëlee feebar.
Dëgg la, si bari na.
Ay xale yu ndaw ñoom ñu feebar parce que yi ñuy boole la quoi.
Toll nii Booy seet di woon na njëgu immeuble.
Waaw, donc leçon la ci ñëpp. Ñu bàyyi ci xel. Bon,
Macha Allah.
Xeesal
moom nag sunu yaay Fatou Laobé sunu maman la, maman bu baax la. Ñuy def loolu li kii wax dafa am solo, mooy nit lépp looy def, boo natee sa bopp doo ko di Waaw, boo nattee ne am nga yaay wala am nga papa wala nga am ñoo xam doo ko def waajuru jàmbur.
Absolument.
Nañ moytu di parce que xam nañ xam ne kilifa la daal. Même bu génnee ci réseau yi di jaay, nañ ko bàyyi moom, loolu la opté di ko def, loolu la bëgg a def, loolu la mën a def.
Jeex na tàkk, Mi ngi daan dooleem.
Waaw, nañ ko bàyyi mu def ko si jàmm salaam.
Tarkal la.
Te ñaanul kenn, day daan dooleem ci lay suturlu pour mën a yor njabootam.
Macha Allah.
Mais Sénégal nag moo baaxaloo xam ne moom mooy li may wax sànq rek. Ñoom génnee ay nit rek lañ bëgg.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Waaw.